Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, gis ngeen tey ñoo ngi kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, jox ndigal rakkam ju tedd ja, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, ci mu dajale daara yu baree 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 bari, tabarakallahu, xarafal leen. Tabaraka wax, gis nga ko tey, dégg naa ñu ni 271 taalibe la Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz xarafal ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Madame le ministre nag de la santé ñëwoon fi tey doon def si visite ci li nga xamante ni tabarakallahu mooy hôpital Mame Abdou, ni nag mënta dem te ñëw fi fekk si xale yi. Tabarakallahu, Pape Ndaw mu baax mu recevoir ko, nan leen déglu lañu wax.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على
المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf. Waa, gis naa ko. Madame la ministre, ku baax, ku déggal sëriñ bi, ku respecté sëriñ bi moo la recevoir, muy Pape Ndaw moomu. Boo dee wër sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz gisoo ko, boo yemee ci moom mën nga ko wax soxlaam, ndax sëriñ bi xam ni mbaax ak déglu ci ay ndigalam moo tax mu ba ko fii. Ku ñëw fii fekkoo fi sëriñ bi, boo ko fi fekkee mel na ni gis nga sëriñ bi. Nit ku baax la te yàqalu ko dara.
Yàlla Yàlla fay la.
Nit ku baax la, barke yonent bi.
Nag ñu ngi sant waxtaan, ñu ngi sant gërëm Yàlla di alhamdulilah. Wallaay déedéet, wallaay dëgg la, ñu ci waaw, dëgg la, dëgg la, effectivement dëgg la. Alhamdulilah, jërëjëf. Wallaay yow, waaw, ngërëm yi moom yéen a ko moom. Wax dëgg Yàlla, seen gars yi taxaw nañ ci taxawaay bu am solo. Ana sama waa ji sax mu ngi arrière ci ginnaaw. Waaw, ah, wax dëgg Yàlla am na ci solo lool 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 nit ci daara ji am na ci moom. Waaw, d'accord.
Consultation gratuite. Léegi ñu waxee ne ay ndongo.
Waaw.
Ñu ne xam ndindi moom xam nga ay mbiram.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Day am ay set rek ñoom seen ak ñu leen di wàll si.
Effectivement, dëgg la.
Loolu loo xam ne dañ ci mën a jàpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Te dañu jël jaar daara yu bari aussi ci Tivaouane.
Waaw, loolu lañ wax.
Ma ne ko daara yu bari.
Ñaata lañu xale yi, ñaata lañu?
Comme yëf yi
271, waaw, 271 waay.
Waaw, méttiwul lool. Mais moo tax vraiment Moussa.
Dëgg la.
Moom itam docteur.
Dëgg la, dëgg la, alhamdulilah.
Wax leen ne lii ngeen ko defal.
Alhamdulilah, baax na, incha allahu taala. Ñun tam bég nañ ci, kontaan nañ ci. Danañ ko wax sëriñ bi, incha allah danañ ko jotal lépp.
Yaa nañ ko wax dëgg Yàlla mu ñaanal ñu suba.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Teg ñu vraiment si yoon ci kanam ak
Alhamdulilah, alhamdulilah. Sëriñ Bay ñoo tuuti tam dafa génn, waaye comme gis ngeen xalifa bi lépp mat na, macha allah, alhamdulilah. Bu ñëwee dinaa ko rendre compte yëpp, incha allah. Yal na Yàlla taxaw la yow itam, jàppale ci liggéey bi.
Moom mooy
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mooy dem day ànd ak man ci lopitaan yi di ñaan lii vraiment Yàlla bu ci amati.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jigéen dañu ñëw seet ay xale.
Waaw, dëgg la.
Tamit ñu daal di indi li muy àndal.
Dëgg la,
Tànk yi ak yaay
Dama bëgg am
waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ak daaj.
Dëgg la, dëgg la, alhamdulilah. Ñu ngi leen di ziar lu bare bare bare. Waaw, dëgg la.
Jóge Tiwaawan.
Waaw, kii de moom.
Toppatoo affaire.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, taxaw na ci taxawaay yu am solo, ñu seede la ko, wax dëgg Yàlla, macha allah, waaw.
Moom xam ngeen ko docteur Lamine Bara.
Dëgg la, waaw kay bàyyi, ñu ngi ziar bu baax. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Allahu yujaazihim jamian. Yal na Yàlla fay leen fay barke, fay teraanga, incha allah. Guddal fan yi te may la ndam yow itam ci ministère bi, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke xadara Yàlla wi ñu bokk toog, yal na ko Yàlla mot fay ñu leen bu baax.
Moom sama sœur la.
Waaw.
Nee naa ko sax amul jot loolu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, mu ngi ànd ak yow. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, ñu ngi lay ziar bu baax. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, ñu ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, di kontaan bu baax. Yal na Yàlla fay leen, tabaarakallah. Waaw, léegi mënatu ñoo wax lu xale bi waxul, incha allah. Waaw, bismillah. Yal na leen Yàlla fay yéen tam taxawaay yéen tam.